Discours boo xam ne amul solo, amul njariñ.
Lu tax?
Dem ba Amérique nga naan.
Bi nag yow dafa mel ni nag finalement yow lu waa ji def doo gis lu baax.
Dama ko gëmut parce que li man
Waaw, xam mën ngaa bañ a gëm nit ki, mais mu wax lu baax wala mu def lu baax nga nangul ne lii lu baax la wala mu lii lu baax la.
Waaw, xam nga jëf yu ñaaw ak wax yu ñaaw bu ëppee wax ju rafet ak yu ñaaw, voilà, da ngay jàpp li gën a bari.
Léegi yow analyse.
Présidentielle, voilà. Nee na léegi élection yi di ñëw danañ fexe ñoom. Ba élection yi.
Mu transparent boole ci ak libre.
Mu transparent boole ci ak libre. Déjà actuellement rek manqué naa transparent.
Nu mu ko manqué?
CEDEAO ci boppam dafa tere xeetu parrainage bi ñu am ñu. Te ba tey Macky Sall indi ci benn réforme. Waaw, te CEDEAO ñun ñoo signé ay ñoo signé ñun acte bi CEDEAO, te ba tey Macky Sall andiwu ci benn soppat.
D'accord.
Macky Sall ba tey jii ñi ngi am seen journaliste ci dëkk bi naan gis nañ ay documents confidentiels yi wane ne génn nañ diw ci liste ngir bu mën a bokk. Macky Sall ba tey jii am nañ ñoo xam ne yore nañu 1 milliard 800, am ko ñu yore 100 milliard lu topp, te ñooñu ba tey jotaguñ ci boobu xaalis. Macky Sall tey jii moom moo fi toog réew moo xam ne ba tey jii nit ñaa ngi toog koo xam ne amul benn problème mu fexe ba def ci bopp nit ñi est-ce que diw mën naa bokk ak warut a bokk. Kooku élection yi ba mu yàqoo dafa yàgg. Faasidun mafsudun bu yàgg la yàqu élection yi, waxu si kenn waxtul.
Kon li mu wax gëmoo ko.
Léegi gëwuma ko ba pare it bu ko dee wax, bu ko dee wax fa mu toog di ko fa waxee. Ña nga xam ne bu voté jotee ñuy voté lañ bariwul fa.
Du foofu la ko waroon waxee.
Déedéet.
D'accord.
Waaye xam na ne ñun ñi mu ko war a wax suñ ñu ko waxee duñu ko gëm, ndax lam daan def mooy di fraude ay élection. Ah oui.
Ban élection la mos?
Moom nee na moom moo ne man nekk duma ci ay njuuj daan ñu doon ñu waxtaan kay, kon da cee nekkoon.
Ah mais.
Njuuj nag da cee bokk fraude ay élection. Fraude ay élection weesuwut élection jub si ngeen ne diw ak diw duñ bokk. Da ngeen jàpp ne daal fraude élection yi ñu fraude moom ci bis ba lañ naan fraude nañ ko, wala kii 10 carte la am, kii 5 carte la am, sensé nañ ko, kii ñett la am, kii am 12. Loolu day fraude. Fraude élection mi ngi démarré ci ngay organiser loo élection koo xam ne ñu ëpp jëm réew ma nee nañ bëgguñu ma organiser. Fraude élection mooy jëmmi ñi war a dem ci élection yi mu wóor ko ne ñii bu ñu demee nit ñi voté leen, nga daal di fexe ba ñooñu duñ bokk. Loolu mooy confisquer ay carte électeur ak ay choix yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko amoon te am droit seen choix. Loolu mooy fraude ay élection. Maa man Macky Sall 2019 ni def élection yi, man élection yu ma demoon def ko, wallahi dinaa ko wàññi te kenn du am problème. Ah oui.
Ci naka?
Yow élection yoo xam ne yow avant ngay démarrer, mboolem koo xam ne candidat potentiel la sax nga ba gàllankoor ko ba bokk. Mboolem loo xam ne ay parti lañ yoo xam ne parti yu ñu xam ci Sénégal mosuñoo raté ay élection ci laa ko def, ñoo ko daan sax organisé wala ñoo ko njëkk fal ay présidentielle muy parti PS. Nga fexe ba parti bokk, nga fexe maanaam képp ko am 75 ans boobu Moustapha Niasse lay wax ak Tanor Dieng du ngeen mën a bokk.
Mais ñun seen coobare lañ bokk.
Déedéet, Moustapha Niasse 2019 fekk na mu am 75 ans di.
Waaw.
Mënu la bokk.
Léegi.
Loolu coobare la.
Ah, coobare la.
Lu waab 75 ans kan moo ko fa indi? Moustapha Niasse ko indi wala Macky Sall? Macky Sall ko fi indi comme Macky moom Macky ko fi indi. 2019 75 ku ko am.
Pour yow piège.
Pièce la.
Yeggali.
Te pièce ba daanu na ca.
Yeggali.
Léegi parce que moom Moustapha Niasse xam na ne moom ku mënatul a dem ay élection mooy ndaw li moom déjà sama wërsëg jeex na ci. Te leneen daba ngi ni teg mooy.
Modou, yow lu ñaaw ci Macky rek ngay wër.
Waaw, man waaw, loolu man.
Doo xool dara ci lu baax.
loolu dong nag laa
Xam nga nit tamit nag booy analyser da ngay Mais yow sa analyse da ngaa far.
Déedéet, man loolu laa Déedéet.
Ndax yow moom Ah déedéet.
Waaw, loolu sa xalaat la jibi. Loolu sa xalaat Loolu sa xalaat la, faruma de.
da ngaa far. Sëñ bi analyse
faruma te far sax ayut par la moo ay te man par lu ma. Li may wax nii man Déedéet, li may wax jibi diw ma ca asamaan sa jëlee ko fa de.
lii par par loo leen.
Li may wax nii yëpp fi la la fekk mu fekk ma fa nga fekk la fi.
Moom deful dara, waxul dara lu baax. Deful dara, doxul dara ci lu baax.
Man li ma yëkkati mooy li mu def te wul koo def moom yëkkati.
Ah mais tamit.
Waaw, loolu moo ma yëkkati. Man defe nga ne man danaa am jotu ñëw di toog fii di wax ci Macky Sall di ko dagg ko aja kaw kawal.
Non, waxuñu nga dagg ko, nga dagg ko.
Dinaa am jotu aussi nekk naan Macky Sall lii la def, laa la def. Am naa jot googu ma def. Aw ma jot, déedéet, aw ma jot googu, dama ko amut.
Ah sëñ bi
Aw ma jot googu. Man xam nga li ma gis ci moom.
Waaw, moom bu Waaw, léegi bu demee bay wax naan bëgg gis nañu évoqué benn urgence ci wàllu réforme ci gouvernance mondiale, xanaa foofu tamit loolu xel mën na ko.
Te normal doolu laay wax. Gouvernance mondiale lu ci yoonam? Moom daa am état bay am dem ci gouvernance mondiale. État boo xam ne yow yaa ngi koy diriger, nee nga yow say ressources naturelles lépp tubaab bi jël nañ ko. Ah yow ngay dem ba sa pétrole nga ci jëndaat ay part yaa ko moom. Yow nga dem ba phosphate yi ci ndondi woon mënoo ko laal. Nga dem ba fer bi ci Falémé mënoo koo laal. Nga dem ba gaz bu yàgg nga jaga yow mënoo koo laal. Yow nga dem, nga dem, nga dem, nga dem, et cetera, et cetera. Nga naan ñu gouvernance mondiale. Réew moo xam ne yow xaalis ba ngay jëfandikoo ñeneen ñoo la ko jox. Réew moo xam ne yow sa déficit budgétaire problème bi soo ko amee ñoom ñoo ciy taxaw. Réew moo xam ne daanaka yow say bor sax yaa ngi ciy bëgg plafond, ñu naan ñu gouvernance mondiale lu ci yoonam? Da ngaa bokk ci adduna bi bay wax ci adduna bi, bokku ci.
Sëñ bi nag sëñ bi nag Sëñ bi nag, ah, Macky Sall moom ni nga ko teeroo nii dara baaxu ci moom.
Déedéet, man dama Macky Sall li mu nekk rek laa ko waxal. Awma lu ma koy waxal loo xam ne lu ñu sos.
Kon Macky sikk na.
Man lu ma la waxal, lu ma ko waxal, Yàlla xam na ne ak yonent bi ne bis boo ko xoolee da nga ko danga ci teg sa bët. Macky Sall yërëmuñu.
Sikk na de kon.
Ah ma bien sûr, mais yërëmuñu.
Wax lépp bu dee moo ko def.
Wallahi yërëmuñu. Ndax li ma wax lépp dëgg dëgg la. Macky yërëmuñu. Am réew mënuñ la cee fal jox la ko. Nga jiitew nit, wallahi lancé nga dem ba ceeb ak diw képp pour nga am ko da nga génne 10 000.
Sikk na de.
10 000 da nga ko génne. Yow am réew nit di jafar ay faux billets di dund, wallahi gendarme yi jàpp ko, caméra ko, wane ko, publier ko, mu ne ciy soxlaam. Ku deful dara nga naan waaw ab téléphone la sàcc ak ab lii ab lële. Ci loo xam ne sëñ bi maanaam mel na xel mënu koo jàpp. Ku mel noonu daal ngeen bëgg ñu toog fi di ko waxtaanee. Ci koo xam ne yow ci ayam nee nañ ay 80 nit faatu nañ. Kooku man est-ce que man sama xel wala sama nit may na ma sax ma toog fi di ko waxtaanee? Man loolu su ma ko defee kenn ci ay doomam faatu mu seetaan kooku damay bax àdduna ak àllaaxira.
D'accord, léegi avocat Ousmane Sonko yi dugal yi requête. Ndax requête yooyu yaakaar nga ne dina aboutir?
Xam nga loolu.
Benn bi ñu ngi ko déposé ci cour de justice bu CEDEAO.
Sénégal ba CEDEAO.
Waaw, beneen bi waa bu Sénégal.
Waaw.
Ndax dina aboutir?
Waaw, bu dee bu Sénégal bi du aboutir moom.
Bu CEDEAO.
Moom dana aboutir, waaye bu aboutir itam bu dikkee Sénégal du faj dara.
Kon kay moog zéro ya.
Déedéet, boo ko yemut ak zéro, xam nga def li nga war a def moom baax na, même boo amul li nga war a am itam kenn du la yet.
D'accord.
Waaw, ndax jéem dana daal di bàyyi gàcce newu ci.
Mais li ñu waroon def def nañ ko.
Waaw, li ñu war a def moom def nañ ko.
Kon gàcce ngaalaama ci Ma ne gàcce ngaalaama ci ñoom.
Déedéet, gàcce mënu ci am. Gàcce ngaalaama ci ñoom avocat yi.
Avocat yi quoi.
Ndax ñoom dañoo nekk ci wax combat judiciaire ak défendre seen client, ñoom défendre du ñoom opposant bi wala politicien bi. Ousmane Sonko mu leen engagé, ñu engagé ko. Kooku kon lu war ci ñoom yoon wi nga xam ne moom la lu waaye rek ñu jaar ca. Soo bàyyi itam buñ dikkee te amuñ lañ bëgg, dañoo xam ne ñoom def nañ li ñu war a def, nañ ko seqaloon ñoo deful.
Ci semaine bi Ismaïla Madior Fall tontu na leen de.
Ismaïla Madior Fall moom wax dëgg Yàlla ne faaw nga nettali ma li mu wax de.
Maa xam ne damay bañ nga def ko ni ngay def Macky rek.
Déedéet, day nettali ma ko rek, nettali ma ko. Man du ma ci wax lu dul dëgg, billaahi du ma ci wax lu dul dëgg, lu dul dëgg du ma ko ci wax.
Wala ñaanoon nga ma ma bàyyi ko.
Déedéet, dëgg li ma la wax, waxal ma dégg, man du ma ci wax lu dul dëgg.
Ne nañ bàyyi Ismaïla Madior.
Non, waxal rek, xam nga rek.
Ndax li ngeen koy xalab bëri na lool sax.
Déedéet, déedéet, Ismaïla Madior Fall ñun xarabuñ ko. Amuñ sax jot di ko xarab parce que ñun amuñu ak moom problème, ñun patron lañu amal problème.
Mooy Macky Sall.
Muy nekk, waaw, mu am mu nekk benn lieutenant bu koy jàppale. Ñun amuñu ak moom problème.
Ku ngeen amal
Dégg naa nag muy wax ne waaw Ousmane Sonko dafa éligible xaw ma. Dañ ma ko wax barki dem.
Ci gàttal daal nee na daal moom Ousmane moom kenn mënul wax ba mbokk ci élection.
Waaw, xam nga moom.
Ci tënk.
Ci tënk kenn mënut a wax ba mbokk. Politicien bi mooy wax, mais du constitutionnaliste bi mooy wax. Politicien bi mooy wax. Makiste bi mooy wax. Ki nga xam ne maanaam bëggul Ousmane Sonko jiite parce que bu jiitu ay intérêt menacé wu, kooku mooy wax. Gis nga nag la yonent bi waxoon ne suñ mbir mi ku ci boole lu bokkut foofa marduudun ilayhi. Gis nga suñ constitution bii. Wax jooju waxama moo ko moom yëfa ñu delloo nañ ko ko foofa marduudun ilayhi, waaye loolu du nekk suñ constitution.
Du seen constitution. Loolu leer na. Serigne Modou Asta Mbacké nekk nag ganub tey gi ci suñu émission Rendez-vous de Sénégal 7. Laaj bu mujj bi mooy remaniement am na fi yoonam déet?
Waaw, remaniement am na fi yoon. Waaw, parce que comme seen candidat bi faaw ñu bàyyi ko mu libre dem campagne bi, faaw ñu def benn remaniement. Seet nuñ jëlee Abdoulaye Daouda Diallo def ko ñu premier ministre. Daa la waxee woon Amadou Ba fi lañ koy defee kii de.
D'accord.
Waaw, loolu la ñuy lijjanti rek jël maintenant.
Kon Abdoulaye Daouda Diallo moo war a mën a nekk premier ministre.
Moom la ñuy def premier ministre, loolu kay pour son parce que noppiloo gi, xam nga lu tax ñu noppiloo ko mooy dañ koy dig poste bi, titre bi la soxla. Titre bi la soxla. Waaye nag man day ma APR seen mbir bëgguma ci dara, gëwuma ci dara, te bu ma sañoon mu koy yàqu. Yaa ngi dégg? Waaye yéen a ngi fooyee seen bopp. Amadou Ba waru leen a jiite, il faut ngeen xam loolu te xam ngeen ko sax nag, dëggal leen seen bopp.
Póot la, bàyyi ñu fóotal ko ñoom seen bopp.
Waaw.
Yow kay yow nee nga rek yow.
May saabu rek.
Déedéet, déedéet, bu leen bu yow déedéet, bu leen may saabu. Bàyyi leen rek Suñu amul ndox sax bu leen may ndox, toogal di leen Déedéet, yow toogal di leen seetaan rek.
saabu rek. Li ma wax nii ak ñu cee kontaan nag. Am naa ay info yu wóor ci suuf ak ñu cee bég li may wax nii.
Yan info?
Ah, ak ñu cee bég, bég nañ de li ma wax nii nii. Ñoom danañ ko partagé. Bég nañ ci de. Moo tax Amadou Ba moom am problème. Parce que Serigne Touba moom am problème.
Yéen bu ngeen toogee Amadou gagné leen nag finalement.
Loolu kay fii laa la ko waxee, bindal du am. Billaahi la si laa ilaaha Ay man fii ñaatoon laa wax loo xam ne man kenn Kenn mënu maa waar.
Lay vaar de. di jamais en politique de.
Kenn mënu maa waar.
Yaa wax ne tey jii nii Amadou Ba du gagné.
Du gagné, maa ko wax. Bindal loolu dañ ci maa wax loolu, Amadou Ba du gagné.
Modou bu Amadou gagné.
Waa ji damaa toog fi ne Amadou mooy nekk seen candidat fii, man ak yow ak Yàlla.
Baax na.
Ma du maa ko waxoon, maa waxaat lii.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, jërëjëf jëbi.
Comme que maa ngi ak yow chaque jour di waxtaan rek, ma tàbbiwaat ci waa sëñ bi. Yow ah, fàttali ko gars yi yaay kat.
Waaw, man de sëñ Modou Astou Mbacké lañ may wax. Waaw, di koo xam ne Damaa ne ci réew mi, dëkk ci réew mi.
Ci lan nga yëngu?
Daan yëngu nag ci loo di yëngu sax laay wax ci loo xam ne man moom ma sa nekk sama liggéey mi wàllum asraar.
Luy loolu?
Asraar mooy wàllum ñaanal ci soxlaam ak faj nit ku wérati ci ak fànn gu mu mën a wéradee wala ci yi ma mën a faj yii la.
Amadou Ba bu ñëwee di la ñaan dénk la soxlaam, xanaa di nga ko ñaanal nag.
Kan Amadou Ba? Amadou Ba de, wallaahi wa rabbil kaxba, su ma ñaan loo du ma ko ñaan.
Bisimilah.
Xalaatuma ko sax, ndax man xam nga nit bu fekkee ne yow la muy bëgg di ko wute, yow yaa ko gën a bëgg, doo ko ñaanal. Présidentielle lay dem ba bëgg a dem ci palais ba, te man fa laa bëgg a dem, palais laa bëgg a dem, du ma ko ñaanal, loolu du ma ko def.
Ah d'accord, léegi Léegi.
Xalaatuma ko.